Auzu billahi min charri sheytaani rajim lain. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salla allahumma ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Mbokk yi, mbokki jullit yi, asalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, macha Allah, fu macha Allah jullit mën a nekk, di leen di jox suñuy loxoy xol, di leen nuyu, waaye itam di nuyu sang yi nga xamante ni benn yitte rek nañu am, mooy fu ñu toll rek di jàkkaarloo ak télé bu mag bi ñuy tuddee Sen STV. Di leen nuyu, moo xam ñi nekk biir réew, moo xam ñi nekk biti réew, moo xam ñi nga xamante ni ñi ngi ciy jàpp, moo xam ñi nga xamante ni télé bi rek nañuy bégee, moo xam sang yi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Waaye di jiital ci nuyoo bi nag sunu DG, moom mi nga xamante ni macha Allah Traoré, ñaanal ko Yàlla ak sang yi nga xamante ni ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Macha Allah, nuyu leen ñoom ñëpp, nuyu waajur yi, nuyu macha Allah sang yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk diine ji. Comme niñ koy defee rek, mu doon sunu mbaax ci sunu émission bi, saa yuñ koy tàmbali rek ñu nuyu ëtt këru diine yi, nuyu dem ba Njaasaan, nuyu xalifa ba Cheikh al Bekaay, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla doli ko sutura, yal na Yàlla àggali ay mébétam, mébét gi mu am ci li nga xamante ni moom la fi bàyyi ak maam yi bàyyi, ñaanal ko yal na Yàlla mottali mébétam. Waaye itam noonu la ñuy demee ba Touba, nuyu sang bu tedd ba, ñaanal ko Yàlla moom itam Cheikh Seydil Mouhamadul Muntaxa, yal na Yàlla eggali ay mébétam. Waaye itam ñi dem ba Medina Baye, nuyu sang ba, ñaanal ko, sang bi nga xamante ni fan yii rek macha Allah yéen a ngi dégg lu rëy li mu defati ci diine ji. Dem ba réew mee nga xamante ni ñaari réew yoo xamante ni juboo di ko dox na ci seen diggante, mu ñëw fexe ba rattaxal diggante bi, ba ngànnaay ya yëkkati woon ak kaddu yu ñaaw yu doon jug, mu fexe ba loolu lépp ñu wéer ko teg ko nële, ba jàmm dox seen diggante. Li Yàlla waxoon Seydina Muhammad ci suratul Fatxi, ni ko man daal li ma gëm mooy yéen ci seen biir bu ngeen di woote woo ak jullit, mooy fu ngeen gisee ay bu tàkk, balaa ngeen a am jàmm rek da ngeen a root seen siwo ndox rek dem fay ko. Yàlla nee na boobu lay doog a nang seeni jullit. Waaye nag sang bi macha Allah loolu la def, ñaanal ko Yàlla ndamam lu rëy lii nga xamante ni duma ni waa Medina Baye rek ko am, waaye dama naan ndam li nga xamante ni Sénégal moo ko amati, ndam li nga xamante ni adduna bi moo ko amati, waaye ndam li nga xam ni l'islam moom moo ko amati. Waaye itam Seydina Muhammad bég na, waaye itam sang bu tedd ba di Cheikh al Ibrahim borom faydu ba macha Allah bég na. Noonu lay demee ba Tiwaawan, nuyu sang ba Serigne Babacar Sy Mansour. Mbokk yi, mu mel ni yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen télé bu mag bii ñuy tuddee Sen STV, ñu ngi nuyu nag sang yi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp ci émission yi, di bind, di yóbbante ay kaddu sant ak ay kaddu ngërëm, ak sang yi nga xamante ni ay kilifa nanu macha Allah, ay asatis di ay oustaz ak ay professeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci émission bi, ku ci mel ni Issa, oustaz Issa Koli nga xam ne mi ngi dëkk ba Yëmbal di bàyyi xel émission bi. Di nuyu itam suñu professeur monsieur Sarr nga xamante ni moom macha Allah professeur la boo xamante ni ñun moo ñu nampatal lu bari ci wàllu français, moom itam mi ngi suivre émission bi boobee ba léegi mi ngi koy bàyyi xel, ak beneen professeur yoo xamante ni macha Allah di Mouhamadul Moustapha, moom itamit mi ngi bàyyi xel télé bi, ak sang yi nga xamante ni macha Allah ñi ngi abonné ci site bi ngir Yàlla rek ak diine. Mu mel ni ñeen ñi ñu doon topp ñi ngi àndoon ak yéen ci seen waxtaan yi nga xamante ni moom la sang yooyu ñëw laajoon Seydina Ali, te mooy juróom yi nga xam ne ñoom la Yàlla bind, muy juróom yi nga xamante ni Yàlla leen wàcc ci kaw suuf, amuñu ndey, amuñu baay. Macha Allah, ñi limoon ci bant ba nga xamante ni mooy asa Moussa, mooy bant bi yent Yàlla Moussa yore woon. Ku ñu toppoon ci émission bi passé, waxtaan nañu ak yéen, wax leen bant bi fan la jaar ba tegu ci loxoy yent Yàlla Moussa. Waaye itam waxoon nañu kabshu Ibrahim, mooy xaru yent Yàlla Ibrahima boobu nga xamante ni moom la tëraloon, doomam jooju doon ko rendi. Yàlla ni Jibril demal ca aljanna nga yóotu xar moomu nga xamante ni, xar moomu nga xamante ni maamu xale bi moo ko saraxe woon, ngeen indi xar moomu ñu mën a sauver sëtam. Xar moomu nanu sauver mu wuutu deretu yent Yàlla Ismaïl. Des fois nag nga dégg ñi naan la Isxaqa nan doon rendi, waaye loolu njuumte la ci ñu bari ñu di ko wax. Du Isxaq mukk nag, Isxaq dëkkul woon Makka, Ismaïla moom moo dëkkoon Makka.
Ismaayila nañu tiimoon di rendi. Léegi nag da ngay gis ñu bari dem nañu sax ba di ko saxal ci seeni téere ni kin doon rendi Ishaq la. Wax jooju wérul, wax jooju wérul mukk, ndax li ñu jàng mooy Ishaq moom moo nekkoon Màkka. Kon nag bu fekkee rendi am na te dañ ni rendi bi ñëpp d'accord nañ ni rendi googu Màkka la amee, te nag sunu maam Ibrahima ñaari doomam yi ka féete woon wàllu Màkka Ismaayila la doonoon. Kon nag bu ban dee rendi kanu tiimoon di ko rendi kooku Ismaila waaye du Ishaq. Mu mel ni kon yooyu mooy ñaar ci juróom yi nga xam ni moom la Yàlla bindoon, amul ndey amul baay. Ñi laaj Seydina Ali ni ko ñetteel bi ban la? Mu ni ñetteel bi mooy gileemu yonte Yàlla Saalix bi. Kan mooy yonte Yàlla Saalix? Yonte Yàlla Saalix moom la Yàlla di wax ci Alquran ni naaqatallahi wa suqyaaha, ñi nga xamante ni ñoom ñooy weddi Saalix, bañ ko weddee ñu rey gileemam nga. Saalix mooy kan ak moom fan la dëkk? Saalix benn yonent la ci yonent Yàlla yi. Boo demee ci suratul Xaqa di nga dégg itam Yàlla di ko fa wax alxaqatu malxaqa wa ma adraka malxaqa kazzabat samuudu wa aadun bilqaaria fa amma samuudu fa uhliku bittaagiya. Samuud moomu moom ca giir googu ci lañu am seen benn doom bu tudd Saalix. Seen giir googu moo tuddoon Samuud. Saalix nag seen doom la, Yàlla def ko mu doon yonent. Seen dëkk mi ngi dëkk nekkoon diggante Sham ak Hijaz, seen dëkk ba foofu la nekk. Saalix judd ci seen biir, Yàlla def ko mu doon yonent. Ñoom nag Yàlla da leen mayoon ay jëmm lool. Ñoom dañ doon yett macha Allah ay montagne di ci dëkk. Ñoom dañu tabax ay kër di ci dëkk, dañuy yett ay montagne ngir doole gi leen Yàlla mayoon. Waaye Yàlla dem nee na dem nañu ba yàgg nag ñu bew ci seen kàttan googu, ba dem nag ba commencé léegi di dem bay jëndee Yàlla ak keneen, ba yaakaar ni li ñuy am ñoo ko amal seen bopp, du Yàlla moo leen ko jox. Te fii lu tegu ci loxo nit Yàlla moo ko teg ci sa loxo, waaye du sa kàttan du sa mën-mën. Ndax ni nga koy xamee mooy loo am am kàttan, am na ku la ëpp kàttan fuuf te yow li nga mën moom mënu ko. Loo am am alal, am na ku la ëpp alal fuuf te li nga mën a lijjanti moom mënu koo lijjanti. Loo am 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 connaissance, am na ku la ëppale connaissance fuuf te li nga mën a lijjanti moom mënu koo lijjanti. Kon nag innal fadla bi yadillahi yu'ti man yasha. Yàlla nee na ngëneel ñi ne ah mu ni ci sama loxo la nekk, man maay xool ku ma neex ma teg ko ci sa loxo. Kon nag bu kenn jàpp ni li ngay am ci sa bopp la, jàppal ni rek lu xew rek Yàlla moo ko dogal. Saalix daal di yeewu ni Yàlla yónni ma ci yéen, Yàlla yebal na ma ci yéen, nee na na ngeen bàyyi seen mbewte ngi ngeen nekk, ndax tolloon na ni ci mbewte dem bay sëy ci mbedd. Saalix ni leen nag bàyyi leen li ngeen def te ngeen jaamu borom bi. Waaye rek ñu xuus ci seen mbewte googu ni ko ñun amatuñu ku ñuy jaamu, ndax lu ñu am ñoo ko liggéeyal suñu bopp. Saalix topp ci noonu mu jigi ñi ni ko ñun daal soo bëggee ñu gëm la, da ngay fexe ba montagne bii nga xam ne ñu ngi koy yett ngir bëgg koo def kër, nga fexe ba montagne bii am doom, te doom ji muy am na juraat doom. Xam nga ni loolu mooy daanaka bëgguñu laa gëm. Mun na noo gëm sax nga génnee dara, waaye nga ni loolu na jur doom ba pare liir boobu na juraat doom. Kenn ku ne xam ne ni liir mënta jur doom, waaye ngir bëgg koo weddi rek. Waaye nag nga jàng ci ni képp ku mës a wax yenent ni ko defal nangam, su ko defee boo ko gëmul Yàlla alak la. Moo tax waa kër yent Yàlla Isa, ba yent Yàlla Isa di leen di woo, te mooy Jésus Christ, ba mu leen di woo ni leen ñëw leen ngeen ànd ak man ñi jaamu borom bi, dañ ni ko boo bëggee ñu gëm la daal da ngay wàcce benn taabul bu jugee ci kaw asamaan si, Yàlla orne ko def ci lépp, mu wàcc ba suñu kanam ñi lekk lekk goo xam ne ñun liggéeyuñ ko, ñu doog laa gëm. Moo tax yonent Yàlla Isa ñaan ñaanam gu rëy googu ni allahumma anzil alayna maidatan min as-sama. Moo tax Yàlla wàcce benn saar ci alquran tuddee ko suratul maida. Maida mooy table à manger. Saar boobu loolu la ci Yàlla di raconter histoire boobu yonent Yàlla Isa ñaan ñu wàcce benn table à manger direct ci kaw asamaan, muy wàcc ba tiim leen ñi lekk ko, waaye mujj gi kenn gëmu ko, Yàlla mbugal leen mbugal gu mu mbugalul kenn. Moo tax ñoom itam ba nu ne yonent Yàlla Saalix ni ko jëlal montagne bi nga soppi ko def ko mu jur doom, te nag nay dajjatu di onk comme jigéen juy am doom ni muy def na def noonu, te bu juree doom doomam jooju na juraat doom. Saalix daal di yëkkati ay loxoom ndeysaan ci kaw asamaan si ni Yàlla sagal ma, xam naa ni lii su ma ko deful rek ñu weddeeti ma.
Yàlla ni ko du ma yónni nit mukk di ko ñàkk a jox sag, du ma la yónni mukk di sàggi sab sutura, fokk ma sagal la. Moo tax Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku bëgg rek bu ëllëgee yomal xiyaam Yàlla taxawu la sa lépp, Yàlla jaar ak yow ci sutura. Yonent bi nee na fexeel di suturaal nit ñi. Man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyam. Yonent bi nee na ku suturaal sa mbokku jullit ci kaw suuf, yonent bi nee na donte sax du jullit waaye doomu aadama la, mu def dara nga suturaal ko, xam ko ba pare noppi. Yonent bi nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla da lay woo ci rukk ni la lii yaa ko defoon, nga ni waaw. Yàlla ni la waaye nag dama lay jéggal sa mbir, kenn du ko gis, jaar ak yow beneen porte yóbbu la aljanna. Nga ne waa Yàlla nii nag, Yàlla ni li tax lii ma defal la lii mooy bis dangaa musoon fekke dara wala nga yëg dara, waroon koo siiwal te siiwaloo ko, looloo tax ma suturaalal nii ba yóbbu la aljanna. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni man satara musliman, képp ku suturaal mu jullit rek, satarahu llahu yawmal xiyaam, bu ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla suturaal la. Moo tax yent Yàlla Saalix ba mu yëkkatee loxoom ya, Saalix moomu nag moom la Serigne Touba jël tuddee ko doomam ji muy tuddee, mu tuddee Serigne Saalixu Mbàkke. Daan ni Yàlla nag maa ngi lay ñaan nga suturaal ma. Yàlla ni ko ah, jox naa la sama sutura, joxañal montagne bi. Mu ni montagne bi damaa bëgg nga dajju indi fi njaboot. Montagne bi di dajju comme jigéen juy am doom ni muy dajjoo. Nga yëg rek kéemtaanu Yàlla. Si ngay jàngee ni itam ndakate ku Yàlla suturaal kenn mënul sàggi sa sutura. Xoolal lu toll ni montagne nga nar ci génnee luy dund, te kin ko wax mu di ko def nit kese la, waaye dañuy yëg ni moom Yàlla da koo suturaal. Moo tax saa yoo bëggee sangi suturaam rek Yàlla xawi sa sutura. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na ci jaam yi jaam yoo xam ne Yàlla jël loxom bu tedd boobu, bu dekkee loxo yell na ci moom, teg ko ci seen kaw. Moo tax yonent bi nee na ku leen nar a suturaal, ku leen nar a xawi seen sutura, yonent bi nee na Yàlla xawi sa sutura yow. Moo tax am na ñoo xam ne kenn mënul si ñoom dara, xool xool bàyyi rek. Moo tax yonent Yàlla Saalix ba mu joxe ne montagne ba, montagne ba di dëjju di dëjju, jékki-jékki ñi seen montagne bi di def comme ni jigéen di am doom ni muy def. Jékki-jékki rek ñi seen benn gileem ni pulet ci montagne bi, gileem googu juraat beneen doom. Ñëpp daal di waaru. Yonent Yàlla Saalix ni leen kéemtaanu Yàlla ngoog, lii du dara ci li Yàlla mën. Waaye Saalix ni leen nag yéen a fexe ba mu ñëw, ni leen gileem gii chaque jour su xëyee dina taxaw buntu kër kenn ku nekk ci yéen, ngeen ratt ci soowam mi lu ngeen soxla naan. Waaye nag moom su ayee naan seen teen yi lépp dina ko naan ba mu jeex. Kon nag da ngeen di def bu maree tey yéen ñëpp lu ngeen soxla ci ndox ngeen root ko. Bu ñu demee ba semaine bii di ñëw moom day naan, bu dee naan nag kenn du am ndox mooy naan. Ñu ne ko waaw baax na, segam ñun dina naan bis rek, moom muy naan beneen bis, baax na. Yàlla dogal loo gis rek ko lu xol kiñaan da ciy am. Am benn jigéen joo xam ni moom da doon ratt ay soow di ko jaay, waaye mu dem ba yëg ni liggéeyam léegi doxatul, ndax gileem gi nga xam ni ku xëy rek di nga gis gileem gi benn heure bu ne gileem gi dina ñëw taxaw ci buntu këru kenn, taxaw rek moom ak doom ji, nga ratt ratt ba doyal te du dem, boo doyalee mu doog a dem yoonam, bu demee taxawaat ci beneen buntu kër. Jigéen ja nag njaayu soowam boobu mu doon jaay jaratul, mu ni daal damaa soxla koo xamante ni dina ma mën a rayal gileem gee nga xam ni moo teree sama commerce bi dox. Li nga ciy jàngee mooy am na ñoo xamante ni seen xol toll na foo xam ni li ñuy am ci alalu àdduna jaral na leen jël bakkanu jàmbur, ndax jàpp nañ ni rek kii moo leen xañ seen wërsëg, te yëgu ne ni wërsëg bi Yàllaa ko yor, foo mën a nekk mu fekk la fa. Moo tax ndeysaan jigéen ji nag ba muy wër ana kan moo mën a def ay pexe ba reyal koo gileem googu noonu, am benn waay bu ñuy tuddee Xudar. Moo tax itam turu waa jooju dinañ ci insister tuuti, ñu bari dañ ciy juum, ndax da ngay dégg ko naan la yonte Yàlla Muusa am na ku mu doon àndal, borom xam-xam la woon, kooku moom moo ko yéegaloon ca gaal ga daal di bënn gaal googu. Histoire yonte Yàlla Muusa buñ ci àggee di nga gën a miin histoire bi. Waa jooju àndoon ak yonte Yàlla Muusa doon ko jàngal xam-xamu xaqiiqa, kooku Xadir la tudd. Waaye nag ki rey gileemu yonte Yàlla Saalix bi kooku moo tudd Xudar. Moo tax ñu bari nag da ngay dégg ñiy jaawale naan ki àndoon ak yonte Yàlla Muusa kooku mi ngi tudd Xudar, ñooñ dañoo juum, kooku tuddul Xudar. Xudar mooy ki rey gileemu yonte Yàlla Saalix bi. Ki àndoon ak yonte Yàlla Muusa kooku Xadir la tudd, Xadir. Ki rey gileemu yonte Yàlla Saalix bi nag kooku moo tudd Xudar. Moo tax nag soxna si ba muy wër Kan moo mën a ñëw ba dimbali ma ci pexe gi ma lal? Si nañ ko waxee ni ko am na benn waay bu kàccoor, moom boo ko fayee alal rek loo bëgg mu defal la ko. Mu daal di ñëw seet si ko, ni ko man daal dama am benn problème, bëgg nga fajal ma ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama am benn gileem boo xam ne daf may déranger te dama bëgg nga reyal ma gileem googu noonu. Waa jooju moo tudd Xudar. Xudar ni ko fay ma, mu fay ko. Xudar bàyyi ba guddi, mu bàyyi ba gileem ga fa mu tëdd, mu fekk fa rocci jaasi ji rek daal di cor bopp gileem gi. Bi mu ko coree rek gileem gi bopp bi wadd rek, gileem gi daal di ŋaax ñetti ŋaax, daal di noppi. Gileem gi ba mu noppee rek, gileem gu ndaw ga daal di daw rek duggaat ca montagne ba mu génnee woon. Kenn gisatu ko te montagne ba amul buntu, mu ñëw rek duggaat fa mu génnee woon. Ñi bàyyi ba ca suba ga ndeysaan, yent Yàlla Saalix daal di xëy, daal ni yëg ni ndakate loj rey nañu gileemam googu. Mu ni waa kan moo def jëf ju ñaaw ji? Xudar daal di jóg ni ko maa ko def. Yent Yàlla Saalix ni ko bi nga reyee gileem gi nettali ma ni mu demee. Mu ne ko bi ma ko reyee de ŋaax na ñetti ŋaax. Yent Yàlla Saalix ni ko kon loolu day wane ni yéen 3 jours moo leen fi dese pour ngeen alko. Waaw, moo tax nag loolu signe la yu nit Yàlla yi di xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xaswatu Uhud ba muy dem di xare Uhud, yonent bi dafa tëdd guddi gént moom Seydina Muhammad am ku tiim benn xar kuy bu weex tàll di ko rendi. Mu gént itam jaaseem muy xeex ba jaaseem damm. Mu gént nag bu rëy bu ñuul kukk ñi tiim ko di ko rendi. Yonent bi daal di yeewu ni man daal sama gént gi jaaxal na ma. Waaye ndeysaan géntam googu ba muy wuññ fekk na ndeysaan mujj na xaw a yeex, ndax te gént googu jaaseem jooju damm mooy bi muy xeex ci Uhud ba gaa yi dóor ko ba damm bëñ bi moom Seyduna Muhammad. Bii nag mooy xar ma mu géntoon ñi rendi ko, mooy foofu nañu reyee Hamza Ibnu Abdul Muttalib. Waaye Saalix ba mu ne ko ni Xudar, yow gileem gi ba nga ko reyee nu mu def? Mu ne ko ñetti ŋaax la ŋaax. Yent Yàlla Saalix ni ko kon 3 jours moo leen fi dese pour ngeen alko, waaye balaa 3 jours yi di ñëw ngeen alko, mbugalu Yàlla bu ne dina leen dal. Moo tax Yàlla mbugal yim leen mbugal 3 jours la leen ko mbugal. Da ngay gis ku yeewu rek ni sa morom, waaye yow sa kanam gi zone na di, kooku mun la yow it sa kanam gi zone na di, fekk mbugal gi duggati xamuñu ko. Beneen jour bi Yàlla def ku yeewu rek gis sa kanam gi ñuul kukk, nga ni sa morom, waaye yow sa kanam gi ñuul na di, mun la yow itam sa kanam gi ñuul na di. Troisième jour bi da ngay yeewu rek gis koo xool kanam gi xonk cur, nga ne ko yow sa kanam gi xonk na di, mun la yow it sa kanam gi xonk na. Ca guddi ga la Yàlla yónni Seydina Jibril. Jibril daal taxaw ci buntu dëkk bi rek daal di yuuxu yuuxoom googu noonu. Moo tax Yàlla di ko wax ci suratul xaaqa naan alxaaqatu ma alxaaqa wa ma adraka ma alxaaqa kazzabat samuudu wa aadun bil qaari'a fa amma samuudu, bu nekkee nit yonent Yàlla Saalix yooyu noonu, fa uhliku, maa ngi leen mbugalee bi taaxiya ci xaacub Jibril. Yàlla ni leen ci xaacub Jibril laa leen mbugalee. Moo tax gileemu yonent Yàlla Saalix boobu noonu, Seydina Ali ni leen mooy troisième bi nga xam ne Yàlla indi na ko, amul ndey amul baay, ndax gileem gi daa jékki-jékki rek génnee ci montagne bi. Ñu ne ko waaw, ñett, kon nag wax nga ñu ñett yi, ñeenteel bi ban la? Mu ni ñeenteel bi maam Adama. Maam Adama Yàlla daf ko bind amul ndey amul baay. Moom nag xissaam duñ ci sori, ndax ci xissa Adama na ñi nekk, ñi ngi bëgg a waxtaan yent Yàlla Adama nan la ko Yàlla bindee. Moo tax loolu duñ ci sori. Liñ ciy wax rek yu gàtt la, mooy lan moo tax mu tudd Adama. Adama mi ngi firi ci arab al udunu. Al udunu mooy le tikk, mooy loo xamante ni mënoo koo définir. Looloo ay udunu. Loolu mooy al udunu, mooy loo xam ne dafa tikk. Yent Yàlla Adama couleur boo gis ci àdduna daa dajewu ci moom. Loolu tax ñu tuddee ko Adam, ki nga xam ne couleur yëpp ak daa dajewu ci moom. Moo tax nag duñu xuus ci histoire bi, ndax histoire boobu nañu bëgg a waxtaanee. Loolu rek nañ ci may rek baax ci sang yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, macha allah. Juróomeel bi nag kan la ci juróom yi nga xam ne Yàlla bind leen amul ndey amul baay? Nee nga benn bi mooy yetu Muusa bi, ñaareel bi mooy xaru yonent Yàlla Ibrahima bi, ñetteel bi mooy gileemu yonent Yàlla Saalix boobu noonu, ñeenteel bi mooy sunu maam Adama, juróomeel bi ban la? Mu ni juróomeel bi mooy sunu maam Hawa. Sunu maam Hawa itam Yàlla da koo bind amul ndey amul baay. Moom itamit ci histoire bii ñuy jàngale boo ñu toppee dinañ la wax sunu maam Hawa nan la ko Yàlla bindee, ndax histoire maam Adama na ñuy jàngale fan yu néew macha allah. Ñi ngi topp rek ci baatu xalifa mooy lan. Incha allah bu baatu xalifa jeexee dinañ dugg ak yow direct yéen suuf la Yàlla mooñ.
Ba defar ci sunu maam Adama ak bi mu koy defar, sunu borom subhanahu wa taala yan matière la utiliser ba defar ci sunu maam Adama, ak matière yooyu lan lay définir ci nit ki. Waaye rek xanaa ñi wax leen rek sunu maam Hawa lan moo tax ñu tuddee ko Hawa. Turam boobu di ñuy tuddee Hawa, maam Adama la malaaka yi laaj ni ko kii sa wet nan la tudd? Mu ni kii sama wet mi ngi tudd Hawa. Malaaka yi ni ko li ma sumiyat Hawa, lan moo tax ñu tuddee ko Hawa? Maam Adama ni leen li annaha xuliqat min shay'in hayyin, ndax kii kat dañ koo bindee ci luy dund. Mooy lan mooy dund? Mooy ci faaram moom maam Adama nanu jël bind ci sunu maam Hawa mi. Kon ci luy dund, mu ni parce que man maa ngi dund, ci luy dund nañ ko bindee. Loolu mooy baatu Hawa. Hawa mooy koo xamante ni dañ koo defaree ci luy dund. Loolooy baatu Hawa. Mbokk yi, kon nag dee leen ñu topp, teg leen foofu seen baaraam. Ñi ngi ànd ak yéen ci laaj yi nga xamante ni moom la gaa yi doon laaj Seydina Ali ngir bëgg a xam baatu xalifa. Yéen ñi ñuy topp boobee ba léegi ci histoire sunu maam Adama, laaj yi ñu doon laaj Seydina Ali, tontu na juróomi juróom yi nga xam ne Yàlla bind na leen, amuñu ndey, amuñu baay. Benn ba mooy xaru sunu maam Ibrahima ba, beneen ba, ñaareel bi mooy bant yonent Yàlla Moussa ba, ñetteel ba mooy gileemu yonent Yàlla Saalix ba, ñeenteel ba mooy sunu maam Adama, juróomeel ba mooy sunu maam Hawa. Mbokk yi, nii dañ koy toppee, topp ñu rek di nga macha Allah xam question yi fan la mujjee. Waaye boo ñu toppee di nga xam sunu maam Adama fan la borom bi subhanahu wa taala jaar ba bind ko, ndax lépp mi ngi ci Alquran. Waaye nag ñi ngi itam encore une fois di gërëm, di sant sang yi nga xamante ni ñi ngi ñuy topp ci émission yi boobu ba léegi, ñi ngi ciy kontaan di ci bég. Waaye itam di macha Allah nuyu Cheikh El Hadji Malick Maodo Dieye mi nga xamante ni macha Allah al imam al oustaz moom macha Allah moom nana dalaloon macha Allah ci émission bu tedd boobu, émission boobu ñuy tuddee si Yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na. Mbokk yi nag, émission boobu képp kuy tàggkat Seydina Muhammad sa émission la. Émission boobu noonu, képp ku bëgg ñi dalal la ci émission boobu, ñi ngi lay wax rek na nga woote ci numéro bii nga xamante ne mooy affiché ci suuf. Boo ci wootee incha Allah, numéro DG la. Boo ci wootee incha Allah di nga jokkoo ak DG, ñu wax la nooy def ba ñu dalal la ci émission bi ñuy tuddee Yonent bi nee na. Macha Allah, nii lay def ngeen àndoon nag seen émission bii di macha Allah jaar jaaru yonent yi. Macha Allah, ngeen ànd ak seen xarit, seen mbokk di Oustaz Issa Gueye. Mbokk yi, macha Allah, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yal na ni Yàlla may ñu fekkee. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.